Jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun, mbokku internet yu 5M TV Sénégal. Jaa ngeen jëf ci teewlu bi.
Dal leen nag jàmm, mbokk internet yu 5M TV Sénégal, ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi koy topp di fi taataane lépp loo xam ne moo di xibaar. Jamono ji nag foofee ca Cambérène, jamono ji ma nga tàng jër ci diggante takk der yeeg ñi nga xam ne ñoo di ndaw yi. Mu di ab manifestation boo xam ne kon jamono ji ñu ngi koy nemmeeku foofee ca diwaanu Cambérène. Mu nekk nag manifestation bu tàng jër ba jamono ji sax ñaar ci ñi nga xam ne kon ñoo di xale yi nga xam ne kon ñi nga amal manifestation bi kon daan nañuy ñàkk seen bakkan. Mu nekk nag mbir mu doy waar boo xam ne kon tey ji daan nañ koy nemmeeku foofee ci diwaanu Cambérène. Jamono ji nag ma nga tàng jër, ñi nga xam ne rek ñoo di ndaw yi ñoom ña ngay taal ay pono di sànni ay xeer ñi nga xam ne rek ñoo di takk der, waaye itam ñi nga xam ne ñoo di takk der itam di sànni li nga xam ne rek moo di ay gaz lacrymogène ñi nga xam ne rek ñoo di ndaw yi. Mu nekk nag situation bu doy waar boo xam ne rek dañ kaa nemmeeku waat jamono ji ci réew mi di Sénégal. Mu nekk nag mbir yu doy waar yoo xam ne kon jamono ji daan nañ koy nemmeeku waat tey jilee. Ñi nga xam ne rek ñoo di takk der ñoom itam jamono ji ña ngay fayu itam di sànni li nga xam ne rek moo di ay gaz lacrymogène yi nga xam ne ñoo di ndaw yi. Tey ji kon foofee ca Cambérène daan nay tàng jër, mu di manifestation bi nga xam ne kon moo fa daal di am ba jamono ji kon ñaar ci ñoom daan nañuy ñàkk seen bakkan.